Ñi doon yaakaar gis nag département bu Guédiawaye dal di football lu ñeel wàllum final ci championnat populaire, ñu gën koo xam ci nawetaan nag, seenu yaakaar googee dina mujjee yàkkeeku, ndax ab dogal moo wàcc nag tukkee ci préfet bu département bu Guédiawaye nag. Dogal boobee nag la mu wundu moo di ajandi nañ wala sax dàqandi nañ booleem lu ñeel rek wàllum nawetaan ci département bu Guédiawaye. Dogal boobee nga xamante ni préfet da koo dal di jël nag, mu ngi àddu rek gannaaw bi nga xamante ni nemmeeku nañ ay violence yu bëri yu nga xamante ni nawetaan bi dal dina koy sooke. Bi ci mujj rek mooy niki démb ci jongante bi doon am ci diggante ASC Jubo ak Màgg Baax. Loolee nag dem ba indil gàllankoor askan wu bëri, ndax agression ak wàllum insécurité boo xamante ni juddu woon na ci département bu Guédiawaye, dem sax ba yàq alalu jàmbur yi, ñenn ñi di agressé doomu jàmbur yi. Loolee nag dem ba indi fitna bu rëy rëy ci département bu Guédiawaye. Loolee nag mu ngi am gannaaw bi nga xamante ni Jubo dafa lajj rek ci kanam ASC bi di Màgg Baax. Loolee nag tax nag supporters yi dal di xirtu ci mbedd mi, jàmmaarloog takk der nag, salfaañe bu baree bari, am sax ñu bëri ñoo xamante ni jël nañ ci ay gaañu gaañu. Loolee nag dem bo bi nga xamante ni si jaaxal na lool kilifa yi, ba tax ñu bëri doon sàkku rek ndax nawetaan yi duñ ko dal dee ajandi. Doolee nag mujjee naa am, ndaxte day doon na dogal boo xamante ni ñu bëri nag rafetlu nañ ko. Bu fekkante ni nag saa su mat si amee rek, askan wi nag ci ab xottu nen la ñuy toog, ndax ñoo ngi ragal rek ñu dal di leen agressé wala sax ñu yàq seen moomeel. Mu nekk mbir moo xamante ni itam ñu bëri rafetluñu ko, ndax lii di championnat populaire di nawetaan nag lañ ko doon gën a xamee moo di di boole diggante yi. Waaye nag liñ ci gis ci département bu Guédiawaye ci ren ji dafa jéggi dayoo: violence guddi, violence bëccëg, te lépp nag moo ko sookee. Mu nekk càkkuteef boo xamante ni nag ñu bëri ñoo ngi ko doon bëgg rek ñu amal ko. Loolee nag préfet nag xalaatu ci benn yoon, mujjee na ko dàqandi nawetaan ci Guédiawaye nag. Jàppale nekk ba saa si tembe nag xamaguñ ba xam ndax boobule décision daanu ko yëkkati am déet, waaye jàppale nag lépp lu ñeel championnat populaire daal dinañ koy yàq. Te moonte championnat populaire boobee nag doonoon na benn activité boo xamante ni ñu bari sax ñoo ngi ci den gis seen bopp. Bu fekkente ni am na ñoo xamante ni wàllum sport di football moo leen yitteel, ñoo ngi ko doon def ci anam ya mu gën a rafetee. Waaye nag léeg-léeg ay bandi ak i saay-saay dañ ca doon rax. Ñii nga xamante ni itam dañ fay daane seenu doole, léeg-léeg ñu yëngatu ci wàllum li ñuy wax petit commerce, ñoom itam seeni gafa daan fa doon duuf bu baax a baax. Loolu yëpp nag jàpp leen dina dal dee yàqu ndax violence yi nga xamante ni daal dinañ koy gis ci département bu Guédiawaye. Guédiawaye buñ ko waxoon nag bu njëkk dañuy wax le Sénégal en miniature, mu nekk ab référence. Waaye nag ci atum ren ji ci wàllum nawetaan bëri na lool ay lënti lënt, dem sax ba nar a gàkkal seenu der ci wàllum nawetaan. Mu nekk nag loo xamante ni ñu bëri nag ci askan wi yeewoo ñoom rafetluñ ko bu baax a baax, ndax anam bi nga xamante ni noonu la supporters yi di bindoo léeg-léeg nag dafay xaw a des lu bari, te nag bëgguñu benn yoon nag lii di nawetaan nag doon na source boo xamante ni saa su ne violence bi foofu lay jógee. Dogal bi nag daanaka koo dajeek ci mbedd Guédiawaye nag ñoom rafet nañ ko bu baax a baax gannaaw bi nga xamante ni préfet bi jël na ko. Loole nag doon li nga xamante ni dina indil gàllankoor bu bëree bëri ñi nga xamante ni ñoo di tàggat seenu yaram te yaakaare ko ci wàllum football, ndax wàllum nawetaan itam daan na génne ñi nga xamante ni si ay ndaanaan lañu ci wàllum football. Waaye nag atum ren ji daanu taxawandi xaarandi boo xam ana fan rek la wonante di mujjee ki bëtam ci li ñeel wàllum nawetaan ci département bu Guédiawaye.